Sàkku ci ñëpp ñu déglu kàddu kilifa gi nga xamante ne tey jii mooy Seexul Xadiim ci suñu kanam, waaye mooy Seex Muhammadul Muntaqa ci suñu kanam, waaye mooy Seexal Basiir ci suñu kanam. Kon Seex Mamadou Fadal, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi fi teew yëpp, ci ni Yàlla toftalee seeni daraja, maa ngi nuyu jiital aimma yi, imaam yi, di ci toftal sëñ maire sëñ Abdoulaye Diop, di ci toftal chef de quartier yi ak kilifa yëpp, di nuyu dawaayir yi teew yëpp ci njiitul seeni njiit ak ñi bokk ci daayira yëpp. Di leen nuyu ci turu kilifa ya ñu bàyyi ko te ka ca nekk yilif ñëpp, ka nekk ca bopp ba yilif ñëpp, di Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñaan Yàlla sunu borom Yàlla na ko fi yàggal lool te wéral ko, kàttanal ko ba naal yi mu amal liggéeyal sëriñ bi lépp mu àggale ko te ànd kook noonu. Di leen nuyoo it ci turu kilifa gama bàyyi ko, muy Sëriñ Abo Mbakke Ibnu Alxaaji Mahamadul Fadil, jaar ci Alxaaji Bachir ak njaboot gi yëpp. Di amuk cant lool ci teew ci bërëb bii, di amuk cant lool ci wuyu si woote bii, di amuk cant lool it ci bokk ci mbooloo mi teew ci bërëb bii ci waxtu wii, di amuk cant ci wuyu si woote bi, ndax suñu boroom dafa ñuy wax ci alquranul karim nañu: yaa ayuha allazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum. Yéen ñi gëm, buñ leen woowee ci woote boo xam ne Yàlla akub yonentam a tax, na ngeen dem wuyu ji. Te woote bii ku ci génne Yàlla akub yonentam dara du ca desati. Ndax lan? Ah, nit bu la woowee ci ne la kaay ñu taxawalal lislaam kër, mën naa ko waxee noonu, ndax ku la woo ne la kaay ñu taxawalal Sëriñ Tuubaa kër, mooy woo na la ne la kaay ñu taxawalal lislaam kër. Te woote jëme ci lislaam amut woote bu ko ëpp doole. Kon kuñ ca woo war ngaa sant ña la ca woo, boo ci wuyusee war ngaa sant ca wuyusee ga. Di sant ci ñëw gi, ndax loolu kuñ ci woo boo ma wuyusee rek tawfeexi sunu borom la. Waaye am na yiw yoo xam ne ak xéewal yoo xam ne ak njàmbaar mayewu ko, waaye xéewalu sunu borom moo koy maye. Kon nag bu ñu bokkee ci mbooloo mi am ci xéewal googu nañ ci sant. Di sant ci teewe jotaay bi, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngaloon nañu bépp bërëb boo xam ne dañ faa teew ngir Yàlla, di fa tudd Yàlla, di ko fàttaliku, di ko fa yokk, di fa yokk suñu pas-pas. Bërëb boobu malaaka yërmande dañ fay wàcc, di fa wàcc xéewal ak yiw ci ña fa teew ba bañuy taxali ko. Yàlla na Yàlla def loolu am te njot ci ñëpp. Kon ñi ngi sant ci ñetti cant yooyu yëpp. La ca topp nag ñaari kàddu rek lay doon. Genn gi dama koy jëmee sa kàddu soññe lay doon, ma jëmee ko ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bii, muy liggéey bu rëy bu am solo lool, boo xam ne jullit bu nekk war na ko woote, Bu ko ci man-manam yóbboo, man-man nag yu bari la: xel, xol, xalaat ak jëf. Waaye jullit buñ ci woo bu nekk tamit war nga ko wuyu si, ndax liggéey la bu rëy boo xam ne dara wecciwu ko, dara féetewu ko kaw. Cheikh Mountakha nag day wax ne koo xam ne da ngay naalu ab liggéey, da ngay naal ab liggéey te yaakaar ci sa jibay bopp, lu mu tuuti rek doyut. Waaye bu dee da ngay naal ab liggéey te yaakaar ci jibay Serigne Touba moom, lu mu rëy rëy rek tuut na. Jàpp naa ni liggéey bi Serigne Touba lañ ko naalal, te baatu 90 millions yi tudd nañ ko fi ay yoon, mu mel ne dafa rëy, waaye lu tuuti la ci sëriñ bi ak ni ko Yàlla def. Kon foofu lay jaarale soññe bi di ci woo sama bopp, di ci woo ñi ko woote, di ko woo, di ci woo ñi ci wuyu ñëpp, ñu jàpp ci lu waay man ci pexe, ci jëf, ci xalaat, ci doole, ci am-am, na ko ci def. Ndax ku ci def sa bopp nga defal. Sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal nañu: iza maata bnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas. Ba mu koy lim, sadaqa jaariya la waxoon, waaw, aw waladun saalih aw ilmun yuntafau bi. Bi ma ci jël nag mooy sadaqa jaariya. Nit kenn ku nekk loo gàtt gàtt xel, boo dee jullit te am dara ci ngëm, xam nga ne tëraayu bàmmeel day yàgg na lool. Bu yàgg ba tey am na ñu tëdd te jógaguñ, te ñun ñii fi des ñi ngi waaj war a tëddi, te buñ demee tëdd xamuñ kañ lañ fay jógee. Ci diggante bi nag am na soxla suñ fa am te mënuñu koo ñàkk. Am na soxla suñ fa am muy xéewal ak yiw yu ñu fay fekk yoo xam ne mënuñu koo ñàkk te ñoo ko mën a jëf. Jëf woote bii nag wuyu si ci dafa bokk ci jëf yi nga xam ne dañuy jariñ buñ toogee foofu. Te kër ku na xam ne lu yàgg la, bu ñu Yàlla ku ci Yàlla man loo nga def ci sa jëf, ñu di fi jàngal doomi julli seen diine, di fi yar, di fi yokkoo, di fi defaroo, fee kër gaa gi am kenn xamul kañ la yem. Yiw maa ngi fay jóge di la fekk ci sa tëraay boobu muy loo soxla te mënoo ko ñàkk. Kon loolu maa ngi ci soññ nit ñi ñu xam ne loolu ku ci lu ci waay def nañ ci def, te xam ne lu ku ci def sa bopp nga defal. Yàlla na Yàlla may ñëpp luñ ci mën a def, barkeb Sëriñ Tuubaa. Ba ca topp mooy sëñ Abdoulaye, sëñ maire, yaag waa koñ bi. Xam naa du ma wax ne sëñ Muntaxa nee na, waaye mën naa wax ne ci kàddu sëñ Muntaxa maa ngi leen di woowaat wooteeb sëriñ bi ci ñaar. Yéen la Yàlla teg ci bopp njaboot gi, lu bari war leen ci ñoom. Yéen a war a yar, yéen a war a fexe bañ mën a dund dund gu jaar yoon, yéen leen war a yiir, yéen leen war a aar. Waaye Yàlla dogal na lépp xam ngeen ne yéen la war, bëgg ngeen ko it, waaye Yàlla defut lépp daj fépp. Liy waru garu ki jiite ñu mel ne yéen mooy ñu wane yoon te jaar ca. Waaye liy waru garu ña ñu jiite mooy jàppale ña leen jiite ngir yan bi leen Yàlla yan mu woyof. Cheikh Mamadou Moustapha radiyallahu anhu dafa mas a am ku ñëw ci moom di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko: "Mbàkke, man de dama laa yërëm lool." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Damaa xam ne yan bi nga yenu dafa diis lool rek, moo tax ma yërëm la." Mu ne ko: "Ana loo ma ci jàppalee nag?" Waa ji nakk nakk la. Mu ne ko: "Li may la yërëm mooy li ma ci jàppale mooy nag ma yenoon sa bopp, yenul ma sa bopp." Sëñ meer, ñii nag yanu nañ la seen bopp ci naka mooy fas nañoo yéene defar kër gii, te buñ ko defee yow lañ ko defaral, ndax sa njaboot lañ fiy jàngal, sa njaboot lañ fiy yar, say njaboot it ñoo fi dimbalante ci seen biir ci wàllu ndimbal yu baree bare yoo xam ne yéen la war. Kon ñii yanu nañ leen seen bopp. Comme sëñ bi nee na mi ngi lay tàllalaat yoxoom, di la ñaan lépp loo mën ci jàppandal leen liggéey bi rek, mi ngi la ci woowaat. Xam na ne yaa nga ca, ndax daje nañ fi ay yoon ci yu bari, dégg naa ñu di la sant ci mbir yu bari, te xam naa ne boo ko defee duñu la sant. Kon nag ñu ngi lay gën a soññaat bu baax sëñ bi ci turu sëriñ bi ngir nga gën cee jàpp lu mu mën, comme ni nga ko waxee léegi. Gëm nañ ko bu baax, yaakaar nañ ko defee noonu. Yàlla na Yàlla dimbale ba nga mëne ko ni nga ko waxee. La ca topp mooy sëriñ Pape ak jëwriñ yi ngeen ko àndal, yoon waa ngi nii, ñaara ngi nii yoo xam ne olof yi ñoo koy wax, di wax ne kuy def loo man kese doo xam sa mbaaxuk sëriñ, kuy def loo xam kese, loo man kese doo xam sa liggéeyum ndey.
Ñu nag sunub sëriñ wóolu nañ ko, wér nañu ne liñ bëgg ci moom mënal nanu ko. Kon semb wi buñ ci doxee jenn yox-yox, buñ ci doxee jenn yox-yox, nañ dox rek fas yéene mu jëm kaw te bañ a laal suuf mukk, ni ko sëriñ Muntaxa di waxe. Ba balaa yàgg dara ñu teew fi, ni ko Pape Fara waxee, teg xeeru njëkk wi, balaa yàgg dara ñu teew fi inauguré ko, jébbal ko sëriñ bi. Am nañ yaakaar ne sëriñ bi danañu ko defale noonu, Yàlla na ko def ci barke sëriñ Tuubaa. Di sant ci seenu taxawaay. Lii taxawaay moo ko mën a def, ab taxawaay moo mën a def lii. Yëg-yëg bi nit war a am mu nekk ci moom, di jullit, di taalibe, moo nekk ci yéen. Jàpp naa ne moo tax ngeen am yëg-yëg bi, ndax kër Sëriñ Tuubaa yi bari na fu ne, fu ne kër Sëriñ Tuubaa nga fa. Kër Sëriñ Tuubaa yëpp nag Pastef rek ko defar, te wér na ma ne Pastef bi defar kër Sëriñ Tuubaa yëpp mi ngi ci ñun ñii fi nekk fii. Kon bu kenn wax ne bokkuma ci daayira bi, bu kenn wax ne du ma murit, bu kenn wax ne du ma taalibe sëriñ bi, waaye lii jullit yi ñoo ko moom. Kon képp ku di jullit ñi ngi la ciy woo. Dafa rawati kay képp ku di taalibe, dafa rawati ñi bokk ci biir, waaye woote bi moom ñëpp ci tolloo. Kon ñi ngi woo ñëpp di ñaan Yàlla na ñëpp wuyu si, te kuy ñëw Yàlla na nga indaay la nga ci bëgg a def, lu nekk sa xol nga bëgg ko ci def, Yàlla nga ko wan ba Yàlla nga ko man ba man ko cee def. Sallallahu alayhi wa sallam nag dafa waxoon ne koo xam ne tabaxal nga Yàlla néeg bu toll ne kaafu picc, dana tabaxal kër. Koo ko tabaxal lu toll ne kër, mu tabaxal la ay palais. Loolu nag nekkut ki nga xam ne moo fondement ba àggal, waaye ku fexe ba loolu mën a am ak noo ko fexee rek ci wax jooju nga bokk. Kon wax ji gudd gàtt, li nit ñi waxoon rek lay mën a waxaat. Kaddu ki ma koy waxee kay xam naa moo yokk wax ji, waaye ñu ko wax mooy kaddu Sëriñ Muntaxa. Kon sëñ bi nee na mi ngi ci woo ñëpp, wala ci turu sëñ bi, du ma wax sëñ bi nee na ndax waxu ko, waaye ci turam mën naa ko cee wax. Mi ngi woo ñëpp ñu gën a jàpp liggéey bi, di soññ jëwriñ ñi, ñi ci war a ànd ñëpp nañ leen ci boole, ñi ci war a bokk ñëpp nañ leen ci boole, ñi ci war a ànd ñëpp nañ ci ànd, ñi ci war a waxal ñëpp ci ay kilifa, ci ay njaboot nañ ci wax ak ñoom. Bu ko defee ñëpp ñu ànd doon wenn say, bokk songu, buñ ko songee nañ ko bokk daan. Loolu daal ci gudd gàtt moo doon kaddu yu néew yu ñàkk solo yi ma ci bëggoon a sotti. Di ñaan mboolem may dégg mépp rek, lu ci dëng nañ ko jubbanti te xam ne lu rafet laa bëggoon, lu ci matadi it mat doomu aadama mel noonu. Maa ngi ñaan Yàlla suñu boroom mbooleem ku fi teew, Yàlla na suñu boroom fajal say aajo, Yàlla na saafaraal say jàngoro, waaye Yàlla na ñu jéggal suñu mbooloo mi bakkaar. Naal bii nga xam ne dañ fee bokk teew naal ko, Yàlla nañ bokk teew tàmmali ko, bokk teew àggale ko, bokk teew jébbale ko, te suñu boroom nangu lépp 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 te gërëm ko, def ko muy sadaqaat jaariya ñeel ñun ñëpp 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 ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikhna Ahmadul Khadim, maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf. Ñu.